Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom bi ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: aamil kulla insaanin wa ka annaka tataamalu maa nafsik, laa tadlimhu, laa tudilhu, laa takdib alayhi, laa tanqushu, laa taxtaabu, laa tuxaawil qahra, li anna zamana sayamur wa taduqu murra ma faalta. Nee na booy jëflante, jëflanteel ak nit ku ne jëflante yiin bu mel ni sa bopp ngay jëflanteel, ndax kat xamal ne ki ngay jëflanteel moog yowayam, te loo bëggul ku la ko def waroo ko koo def. Moo tax mu ne la bu ko tooñ, bu ko toroxal, bul ko wax lu dul dëgg mbaa nga def ko lu dul dëgg, bul ko wàññi di tuutal mbiram, bul ko jëw, waaye bul ko jéem a not itam, di ko jaay doole, di ko not, bu ko jéem. Waaye nee na lii yëpp li tax ma ne la bu ko def mooy jamono ji nga toll ba man loolu ba di ko ko def dana romb, bis ñëw nga mos wextanu li nga ko teg, lu mel ni li nga ko def yow it am leneen lu la ko def ba nga mos ni mu wexe, te bu boobaa yow sa bopp du la neex. Mooy li wolof di wax rek, loo bëggul ku la ko def bu ko def sa moroom. Ñenn ñi naan mbubbum dëkk mbaa xaaxam bala nga ko solal sa moroom natt ko xool, xam nga ne xel du jàll, kon du ko solal keneen. Waaye yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it wax ne jullit warul la bëggal moroom jullitam lenn lu dul lim bëggal boppam. Fii ak nit a ngi bëggal keneen leneen lu dul lim bëggal boppam rek, kooku gëmul. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Waaye itam alxikam diiniya dañuy wax ne alxukama kama tudiinu tudaanu, li nga leble rek loolu lañ lay fay. Kon fexeel ba leble lu rafet, bu ko defee bis buñ la fayee doo mer. Kon daal xikma bi loolu la jàngale, nit ku ne booy jëflanteeg moom def ko ne sa bopp, daal di tere yu bari, bul ko fen, bul ko tooñ, bul ko toroxal, bul ko wàññi, bul ko jëw. Mu ne yëpp li tax ma ne la bu ko def mooy jamono dana romb, jeneen jamono ñëw joo xam ne danga ca mos lu mel ne li nga ko mosal. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di ñu wax ne wakun ma annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Nit ñépp nekkeel ak ñoom ni nga bëggee ko ko nekkee ak yow. Soo ko defee rek lépp daal di nekk jàmm. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.